Alhamdulillah, wasalaatu wasalaam ala ashraf al anbiya wal mursalin, nabiyina wa habibina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Mbokk yi seetaan fii di chaîne Ikhlas TV, ñu leen nuyu, di leen di ziar, di dalal suñuy xarit, suñu soppe, suñu Cheikhana Cheikh Omar ci chaîne Ikhlas TV. Cheikhana, doon na ahlan wa sahlan wa marhaban bik, incha Allah. Kon mën ngaa nuyu mbokk yi, incha Allah, ñu tàmbale émission bi.
Alhamdulillahi wa kafa wa salaamun ala ibadihi allazina istafa wa baadu, fassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Waaleykum salaam.
Maa ngi nuyu ñi nga xamante ni ñoo ngi suivre Al Ikhlas TV, di nuyu al ustaaz Thierno Khotin.
Cheikhana, ginnaaw nuyoo googu, tey incha Allah mawdu bu ñu bëgg waxtaan tey mooy at tawba. Di la laaj ay laaj incha Allah ci côté boobu, di bugg a xam lan mooy maanaa at tawba.
Waaw, at tawba buñ ko waxee mooy tuub dellu ci borom bi subhaanahu wa taala. Tuub nag dellu ci borom bi subhaanahu wa taala, bàyyi mbooleem bàkkaar bu nit ki daan def, wala sax mën naa tuub ci benn bàkkaar, wala ala kulli xaal mooy bàyyi bàkkaar dellu ci borom bi subhaanahu wa taala. Ci gàttal loolu moo di at tawba.
Est-ce que tuub lu war la wala lu ñu sopp la?
Waaw, tuub moom lu war la, dafa war ci képp koo xamante ni day def bakkaar, mu daal di bàyyi bakkaar bi dellu ci boromam subhanahu wa taala.
Est-ce que loolu am na tegtal ci hadis wala ci Quran?
Waaw, loolu am na ay alquran yépp. Booy xool moom lu ñuy jëfandikoo, verbe bu ñuy jëfandikoo moo di al amr, comme waxu borom subhanahu wa taala: wa tuubu ilallahi jamian ayyuha almuminuun laallakum tuflixuun. Wa kazalika sallallahu alayhi wa sallam lu mu jëfandikoo ci xadisam boobu: yaa ayyuha nnaas tuubu ilallah fa inni atuubu ilayhi fi lyawmi mi'ata marra wa fi riwaaya 70 marra. Day utiliser foofu verbe boo xamante ne verbe bu amru la, ab ndigal. Te amru nag buñ ko waxee ci sharia day waral li nga xamante ne moom mooy waajib. Su fekkee ne amul lenn lu koy jële ci keppaaram boobu, yow daal di ko yóbbu ci beneen sens, su boobaa day signifier al waajib. Moo tax su doon di wax naan al amrul mujarrad taqtadil wujub.
Est-ce que Yàlla subhanahu wa taala mboolem bàkkaar yi lay nangu bu jaam bi ko tuubee, bu tuubee bàkkaar yooyu yépp?
Waaw, borom subhanahu wa taala moom day nangu mboolem bàkkaar bu nit ki mën a def, bu ci tuubee boromam dina nangu tuub boobu. Ci bunt boobu rek Ibnu Abbas moo ci xaw a beru. Moom dafa gis ne nit ki su fekkee ne dafa rey bakken, bu tuubee Yàlla du ko nangul. Waaye loolu moom daf ciy beru, parce que jumhur yi dañoo gis ne Yàlla day nangu mboolem bàkkaar, parce que Yàlla moo wax ci alquran: qul yaa ibaadiya allazina asrafu ala anfusihim laa taqnatu min rahmatillah, mu ne inna allaha yaxfiru dunuba jamia innahu huwa algafuru rahim. Mu ne bu leen découragé ci yërmande borom subhanahu wa taala. Mu ne parce que Yàlla day baal mbooleem bakkaar, day nangu mbooleem tuub. Yàlla day nangu mbooleem tuub.
Macha Allah. Léegi bëgg nañ xam shurutu tawba, charte yi ñu nangoo tuub.
Waaw, tuub am na juróomi charte. Tuub am na juróomi charte. Charte bu ci njëkk mooy nit ki ixlaasu niya, nit ki yéene, selal yéenem. Selal yéenem, maanaam bul tuub ngir maa samba wala ngir maa demba, waaye na nga tuub ngir jëmu borom bi subhanahu wa taala, li wajhillah. Na nga tuub ngir borom bi subhanahu wa taala. Ñaareel bi mooy al ixlaaw ani danb, na nga sumeeku ci bakkaar bi nga daan def, sumeeku ci ba set wecc, bàyyi ko. Mënoo di tuub ba pare di def bakkaar bi tout le temps, non, non, dangay set ci bakkaar bi, bàyyi ko. Ñetteel bi moo di an nadamu ala ma faat, dangay rëccu li nga daan def ci ay bakkaar, danga koy rëccu. Bakkaar bi nga daan def, rëccu ko, na la metti, na nga yëg ne ci sa biir xol daal def nga lu rëy, def nga bakkaar, na nga ko yëg sa biir xol, nga daal di ciy tuub. Ñeenteel bi, su fekkee ne àq nit la, àqam la, danga ko war a delloo àqam boobu. Su fekkee danga ko doon jëw, bul dem ci moom naan ko dama la doon jëw, parce que di nga indi ci biir xolam ab mbañeel. Islam buggul loola. Su boobaa dangay dem ci béréb bi nga ko doon jëwee, di ko fa waxal lu baax, di ko fa waxal lu baax, en même temps nga koy baalul boromam subhanahu wa taala. Juróomeeli mooy al amalu saalih. Ku tuub daa war a jëf-jëf ju baax. Jëmmu tuub sax jëf ju baax la, waaye borom xam-xam dañ koy boole ci charte yi tuub, mooy jëf-jëf ju baax. Parce que ci aaya bi, surtout muminin, Yàlla dafa wax foofa mu ne illa man taaba wa amana wa amila amalan saaliha, mu jëf jëf ju baax.
Léegi bëgg nañ xam tamit muy alaamatu qabul tawba, man mandarga yi nangoo tuub, incha Allah.
Waaw, mandarga yi mën nañ ko résumé ci ñaar. Ba ci njëkk mooy Nit ki su fekkee ne dafa tuub, Yàlla nangul ko tuubam, da ngay gis ne anamam day changé. Maanaam nu mu meloon bu njëkk, changement day am. Boo xoolee saxaaba yi ni ñu meloon avant, Omar bun Xattaab doy na ci exemple. Nu mu meloon bu mu gënee këram pour dem ci sallallahu alayhi wa sallam, daal di koy faat, gàddu jaasim, ak bu mu tuubee ci jour ba nu mu changé, nu mu soppee sallallahu alayhi wa sallam. Loolu mooy tuub bu nangu. Da ngay changé, da ngay am changement ci li nga daan def. Su fekkee ki dafa tuub, day am changement ci loola. Aussi day yëg ci biir xolam ne kat defoon na bakkaar. Nit su tuubee ci bakkaar, Yàlla bu nangu la tuub, da ngay gis ne kooku day yëg ci biir xolam kat defoon na bakkaar, maanaam juumoon na. Loolu itam dafa bokk ci alamaat yi wane ne nit ki daal Yàlla nangul na ko tuubam.
Macha Allah. Kon Cheikhana, ginnaaw bu ñu dégloo maanaam tawba ak ndax tawba lu war la, naka noonu Yàlla subhanahu di nangu mboolem bàkkaar yi jaam bi ko tuubee ci moom ak charte yi ak alaama yi. Léegi incha Allahu dañoo bëggoon ñëw ci la nga xam ne mooy ndax Yàlla day am mbégte ca la nga xam ne mooy jaam bi tuubee ci moom, incha Allah, ci deuxième phase bi, incha Allah.
Waaw, nit ki su fekkee ne dafa tuub, Yàlla day kontaan ci loola. Loolu ay xadis rot na ci. Mooy xadis boobu Yàlla, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax naan Yàlla sax mooy gën a kontaan, mooy gën a kontaan jaam bi nga xamante ni dafa dem ci àll ba, daa di yóbbu ab waruwaay, def fa lekkam, def fa dundam, def fa lu bari, dem ba ci àll ba, àll boo xamante ne amul dara lu dul ay garab, mu toog, waruwaay bi daal di rëcc, mu wër ko ba sonn, mun kaa gis, mu toog daxaar deewam. Naka noonu rek mu daal di gisaat waruwaay bi, mu kontaan ba ne boromam: "Yow yaay sama jaam, man maay sa buur." Loolu la wax Yàlla. Sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ci xadis bi ne kooku dafa def erreur ndax kontaan. Mu ne waaye nag kooku nu mu kontaan kontaan ba def erreur ci wax jooju, mu ne borom bi subhanahu wa taala moo koy gën a kontaan. Yàlla moo koy gën a kontaan. Parce que nit ki su fekkee dafa tuub, Yàlla day kontaan ci moom. Parce que Yàlla dafa bëgg ay jaamam di tuub, di ñëwaat, def ay bakkaar, tuub bakkaar bi set ci wecc, daal di ñëwaat di def ay jëf yu baax. Yàlla day kontaan ci loola.
Kon mbokk yi, incha Allah ngeen man ngeen ñu toppaat ci deuxième phase bi, incha Allah, ci waxtaan bi ci al tawba, incha Allah. Kon xaar leen ci deuxième phase bi, incha Allah.